Waaw, bés bi dañ ko oote woon pour xamal suñuy mbokk artisan fii ci Kaolack ne li Mariama Sarr def ci comité électoral bu commune de Kaolack, c'est une première. Mun naa ne sax c'est une première ci Kaolack, mun naa ne c'est une première ci Sénégal, parce que toujours ci élection wala ci wàllu politique su ñuy def, dañ doon bàyyi ginnaaw artisan, te artisan dafa bokk ci li nga xam ne moo yokk koom-koomu réew. Ba tax na Macky Sall ci vision bu rëy, Macky Sall ci vision bu gudd, mu xalaat ci artisan yi, lim ci def bëri na. Dinaa bàyyi samay naataango yi ci ginnaaw, dinañ ko gën a détaillé. Dafa fekk ne dama leen waroon a présenter ñi nga xam ne ñoo ŋànk pôle des artisans bi nga xam ne moo nekk fii Kaolack. Pôle des artisans boobu, ku ko ŋànk muy Jànxa, moo nekk coordinateur pôle des artisans bu Kaolack. Yàlla suturaal ko, suturaal bépp artisan boo xam ne yaa ngi fii ci Kaolack. Ñu dajale bépp corps de métier bu nekk fii Kaolack, particulièrement ñu nekk village artisanat, ñu nekk cœur de ville, ñu nekk marché central, ñu nekk centre commercial, ñu nekk marché bu ndaw, ñu nekk marché Mérina, ñu nekk Pàkk Ba, ñu nekk garage Nioro, ñu nekk Léona. Même artisan yi nekk ci koñ yi, ci quartier yi sax, fexe na góor jànk, fexe na ànd koog ñun ak ñii nekk sama ginnaaw, ñu dox artisan yëpp ba dajale leen, ba takk leen ci benn buum, dugal leen ci pôle des artisans bi nga xam ne madame le ministre Mariama Sarr moo ko créé ci 12 pôles yi nga xam ne créé na ko ci comité électoral bu Kaolack. Bañ ko defee ba recensé bépp artisan bi bu nekk fii Kaolack, toog nañ samp un bureau. Bureau ba nag dañoo jëlaat, reconduiraat même le même coordinateur muy Jànqa, teg ci Dut Ndaw mi nga xam ne mooy wax ak yéen, muy trésorier, teg ci Malick muy suñ secrétaire, teg ci Mbay Diouf ak Makhoudia Pen ñu yor suñ communication, teg ci Ousseynou Fall mu yor organisation, El Hadji Jànka ñu def ko, El Hadji Diak du moins ñu def ko rapporteur. Ba tax na tey ji yendalatuñ, fanaanatuñ suñu kër yi, suñu soxna yi ak suñu doom yi. Bu ñu gisee une heure de temps la, xam nga dañ tax dañoo bëgg a relever le défi. Xam nga tey ji suñ la mus a boole ci Sénégal te nga bokk ci loo xam ne kuréel goo xam ne wala métier boo xam ne tey jii dafa bokk ci luy développer Sénégal, suñ demee ba boole ci, war ngaa wane ne yow mii yaa dugg ci làng gi, données yi changé. Suñ bëgg-bëgg ak suñ mbébét muy joxaat Macky Sall majorité Assemblée nationale. Suñ ko defee nag, loolu nag suñ ko defee, dafa am ñaar, dafa am cër gu mag bu président Macky Sall jox artisanat, di renforcer artisanat, di ko accompagner guddi ak bëccëg. Ñu ne déet sa tawaay, madame le ministre Mariama Sarr ne ma président Macky Sall na xam yaa ngi renforcer artisan yi, na xam yaa ngi leen di accompagner, di leen utalee formation. Man si sama gox Kaolack gi ma dëkk, dinaa fexe ba bépp artisan ba fa nekk sa liggéey gën a ñoŋ. Dinaa fexe bépp artisan bu fa nekk, lépp lu ñu la war a taxawoo dinaa la ko taxaw. Madame le ministre Mariama Sarr nelawul, fàttewul artisan, du def te du boole artisan. Lu mu sedd sedd artisan, lu artisan jooy soo ba ngoon, madame le ministre mu ngi koy def. Kon nag ñun dañoo war a fay naar bi xorom. Naar bi nan lañ koy fayee xoromam? Mooy dolloowaat Macky Sall la majorité Assemblée nationale. Te ñu ngi invité suñ yeneen mbokk artisan yi nekk ci Sénégal, yaa xam ci benn raison boo munti nekk, xoolal li Macky Sall defal artisanat. Ki la yee jox la ndékk ak añ, bu la diggee reer, bul xaar sax ndax di nga ko gëm wala di ko gëm, gëmal la di nga reer te boo yeewoo di nga ndékki, incha Allah. Nañ am artisan yi, nañ am fulla, ku leen sédd nañ ko jàppale. Te Macky Sall sédd na artisan yi Sénégal yëpp guddi ak bëccëg. Tey jii Sénégal fépp foo dem am na ay formation ci seen chambre de métier yi, 3 FP F yi, FBT, am na ay formation yoo xam ne jublu na ci artisan yi. Kon Macky Sall, président de la République, def na le maximum ci artisan. Mais nag artisan yi, xam nga doomu sénégalais wala doomu aadama, loo ko defal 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 du doyal. Dañuy laaj président Macky Sall, suñ ko joxee majorité Assemblée nationale, na gën a dolli, parce que loo gën a dolli muy gën a baax.
Pôle des artisans, comme ni ko sama naataango bi waxee, luy doog a am Sénégal la, particulièrement Kaolack, te loo xam ne Mariama Sarr moo créé ci 12 pôles yi ñu doon créé. Ci biir 12 pôles yi, mu ne damay créé pôle des artisans. Kenn ku ne xam na ne madame la ministre Mariama Sarr bàyyiwul artisans yi gannaaw. Lépp lu mu warloog ñoom ma nga ca, lam ca mën ma ngi ko ci def, lam ca mënul ma ngi koy jéem. Kon ñun, comme ni ko sama naataango waxee, pour ñu mën a fay naar bi xoromam, Foog ñu def benn bloc, def benn dank, ànd liggéey, bokk ndey bokk baay, fàttali fi xewoon, parce que ne joxante loxo ngir élire président, ngir jox majorité président ci assemblée bi, incha Allah. Mooy suñu yéene. Mariama Sarr dajale ñu, li ko sama naataango bi waxee, lii yombut. Artisan Kaolack yëpp nga dajale leen ci benn buum, non, yombuloon, mais grâce à Mariama Sarr moo ko def. Ci keppaaram leen daje. Kenn ku ne xam na ne am na lu fi xewoon. Ñii nga gis ni ak ñun ñi ñoroon sànnante ay xeer, tey ñoo bokk mat laa buñ tëdd. Loolu c'est grâce à Mariama Sarr. Kon gars yi dañoo war a tàcc, loolu am na solo trop. Su loolu yëpp amee, yéenam ak bëgg-bëggam mooy naka lay def pour artisanal ñoŋ, naka lay def pour artisan nekk ci kanam, naka lay def pour artisan lépp lu ñuy def boole ko ci. Effectivement moom mi ngi ciy bay waaram. Soo xoolee Mariama, madame la ministre Mariama Sarr, lépp lu muy def rek dana ci jiital artisanam, rawatina président Macky Sall. Kenn ku ne xam ne ne bëgg ñu ak yëg ñu moo tax ñu utal ñu suñu ministre boo xam ne nii détaché wu ñoo kenn, ñun rek la. Ministre bi am na lu ñuy wax ak moom te am na ci lu mu nekk. Leer na ne kenn ku nekk am na 14 milliards yoo xam ne ñu ko dugal Diamniadio pour ay garage moderne. Ndax bu paree Diamniadio fa lay yem? Ñu ne déedéet, dañ koy génn ci région yi. Région yi keroog bi ñuy wax ak ministre bi, maa ngi broché naan ko Kaolack bu jógee Dakar da ñëw Kaolack, parce que ñun am nañ attribution ba pare, am nañ ay chutes yoo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, am nañ attribution xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, am nañ ko gaz Dakar, am nañ ko garage Nioro. Kon lan moo des? Lan moo ko viabiliser ba mu gën a rafet? Lan moo ko mën a defar ba mu moderniser ko ba mu gën a rafet, ba nga xam ne kenn ku ci nekk fa nga nekk da ngay liggéeyee ci kaw sax di dëkk ci, da ngay dëkk ci kaw sax liggéey ci suuf? War état war naa mën loolu. Loolu la ñuy xaar ci état pour mu defal ñu ko ak yeneen yu mel ni moom. Mais nag li ñu leen mën a xamal mooy artisan yi Kaolack moom yëpp daje nañ tey, ñëpp daje nañ. Ñii, comme ni ko sa waay waxee, ñii gaz Dakar lañ jóge, ñii centre bi lañ jóge, ñii marché lañ jóge, ñii pàkk ba, ñii ñeneen, ñii ñeneen, ñii ñeneen. Li ko waral nag, kenn waralu ko kudul Mariama Sarr. Ragal péete day xañ a wërsëg. Mariama Sarr moo xam jar na naqaru artisan yi, di leen ko fajal guddi ak bëccëg. Kon bu ñu fi dajee ñun ñi ñëpp tey, suñu yéene ak suñu gis-gis mooy kenn ku ci nekk la nga jàpp na nga ko bàyyi pour ñu fexe jox président majorité assemblée, parce que mooy suñu njëriñ tey, mooy suñu njëriñ ëllëg, mooy suñu njëriñ gannaaw ëllëg. Ni ko Doudou waxee, ku la jox ndékki, jox la añ, bu la waxee reer woon ko mën a gëm. Te kenn ko ne am na fu ñu président teg. Képp ku fi ñëwaat da ngay commencé à zéro rek. Kañ nga ñuy dabaatal ba war ñoo mën a eggaleel suñu yéene ak suñu gis-gis? Kon ki fi nekk nañ ko fexe jàppale mu eggale li muy def pour liñ bëgg ñu mën ko am, liñ bëgg mën a ñoŋ. Ki ko mën a ñoŋal nag mooy ñun ñuy suñu bopp. Dama ne ku bàyyi artisan gannaaw, bàyyi nga lu rëy ci gannaaw, parce que kenn ku ne xam ne artisan li mu représenté. Imagine garage bi boo fi ñëwee, au minimum jànq am na ñaari apprenti wala ñetti apprenti. Soo demee village artisanal koo fekk ma xuja am na lu man ñetti apprenti wala ñeent. Keneen ku ne am nga say apprenti, am nga soxna, am doom, am ku ne. Kon ñooñu ku la ngeen nekk ay électeur, xanaa ñàkk leen woon a jox seen gëdd, ñu toog téye seen bopp. Mais cette fois ci dañ xam ne jox nañ leen seen gëdd. Ku ñu dóor ñu fayu ci kattanu Yàlla. Ñun ku ñu dóor dañu àll yëpp dinañ fayu. Biñ démarré ba léegi ñu def suñu activité. Kenn ku ci nekk xam na ne campagne bi ñun ñu ngi mën suñu campagne, ñu ngi def ay visite de proximité. Garage yëpp dugg nañ fa Kaolack, garage bu ñu ci duggagul bëriwul. Marché yi dugg nañ fa, fu ne dugg nañ fa di waxtaan ak nit ñi. Am na ci ñoo xam ne dañoo toog ne carrément ñun naru ñoo woon a votel Macky Sall, mais yéen da ngeen tax ñu votel Macky Sall. Loolu mooy liggéey bi, ñu ngi ci loolu guddi ak bëccëg. Fii ñuy def nii, bu ñu paree nii dañuy continuer suñuy caravane, continuer suñu visite de proximité, dugg ci garage yi, waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak kilifa yi, waxtaan ak borom kër yi, naka la ñuy def pour jox président majorité assemblée. Mooy suñu yéene tey, mooy suñu yéene suba, mooy suñu yéene gannaaw suba.